Ci li nga xam ne moom mooy affaire trafic de passeport diplomatique bi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy Kilifeu at Simon lañ ci, maanaam lañ ñoo ci gën a fës daal ci affaire boobu. Mbir moomu, ana nan nga ko jàngatee en tant que professeur?
Jërëjëf. Coow loolu mooy trafic de visa la ko Sénégalais yi tuddee ak trafic de passeport diplomatique. D'abord, man dama d'accordul ci qualification des faits. Visa amul trafic parce que ñoom defaruñ ay visa. Bu dee Simon ak Kilifeu, loolu Sénégal ay réseau yu bari ñu ngi fi di dimbali Sénégalais pour ñu tukki, parce que ambassade yi ñoo fi nekk jafeel tukki. Képp ku bëgg a tukki, tukki da laa jafe. Moodu moodu yi ak faatu faatu yi ñu ngi may dégg. Ku ci nekk bi ngay dem ab réseau nga jaare fay 3 millions wala 3 millions 500 wala 4 millions. Kooku umpul benn Sénégalais boo xam ne xam na li xew. Kon nag foofu loolu mun ñu ko tuddee trafic. C'est des réseaux yoo xam ne si dañuy def ay prestations de service, dañuy séq ak ambassade yi, ñoo xam ñan nañ koy defee, mais daal foofu lañ lay génnee le visa bi. Kon bu fekkente ne Kilifeu ak Simon, même bu fekkoonte ne loolu la ñuy def, te ñoom sax dañ ko weddi, parce que Simon li ko ci dugal rek mooy nee nañ ñoom daa jël passeport français am jox ko nit mu voyager ci. Loolu nag maa ngi nekk ba ca procès ba bañ mën koo démontrer, parce que dans le système actuel nga xam ne les passeports sont numérisés, gëw ma ne nit mën na voyager ci passeport jàmbur. Nañ loolu amoon nay jamono quoi, bañ jamonoy taf teppi, mais loolu amatul. Nañ waxante dëgg rek. Bu dee nag Kilifeu, même fekkente ne loolu ñu ko tuumaal moo ko def, maanaam doon na dimbali ay nit ñu am visa, man jàpp naa ne loolu bonul, parce que loolu moo fi am ci dëkk bi. Nañu waxante dëgg rek, parce que Sénégalais yi ñu ngi koy def di ci tukki. Bu doon réseau amul, kon jàpp naa ne moodu moodu, phénomène moodu moodu du mës a am Sénégal, parce que ñi ci tukki ñu bëri ci loolu lañ jaar, te réseau yi dañ fee mës a nekk depuis régime socialiste, régime Ablaye Wade ba ci régime Macky Sall. Maintenant nag, loolu li ma ci jàpp rek mooy président Macky Sall moom li mu bëgg rek mooy néewal doole Y'en a marre. Loolu rek moo ci am. Moo tax bi Y'en a marre defee d'ailleurs conférence de presse am leader yu fa dem jàppale leen, coow li bëri, parce que bëgguñu woon jàppale leen, dañoo bëgg suuxal Y'en a marre. Loolu mooy objectif bi, koleel leen dara pour wane ne Y'en a marre du dara, parce que li ñuy njort ni moom la Macky Sall nar a def, Y'en a marre dafa bokk ci acteurs yi nga xam ne ak ñun ñii de la société civile ñoo xam ne bu ko fi defee dinañ taxaw xeex ak moom. Kon ku mën a wàññi rek da koy arranger. Maintenant nag, loolu il faut ñu comprendre ne mooy enjeu bi. Man mii keroog conférence de presse ba ñàkk jotama fa tee dem, mais ñoom invité woon nañ ma, mais ma nekk ci xat-xat ba jotumaa dem. Mais maa ngi leen di témoigner sama solidarité, ñoom waa Y'en a marre, di leen won ni même bu fekkonte ne Kilifeu leen ko jiiñ moo ko def, moom defu ko ci turu Y'en a marre. Kon bu ñu jéem a rey, c'est pas comme on dit en français, une hirondelle ne fait pas le printemps. Mënoo jóge ci benn feew bu am ci benn groupe nga ne groupe bépp a bon. Loolu mënul nekk. Loolu ay waxu tappale la. Bu doon loolu la, kon Macky Sall na wàcc. Ndaxte ci deuxième partie sa question mooy passeport diplomatique ñi ko def ci Macky Sall lañ bokk. Kon mënoon nañoo wax ne nguuru Macky Sall na démissionné wala Macky Sall na abale, ndaxte ñoom ay tappalekat lañ ñoom ñëpp. Xam nga mënoon nañoo wax loolu. Loo tax waxuñu ko? Ju ñeen jàpp ci passeport diplomatique ci Macky Sall lañ bokk. Waa léegi kon lu tax neewuñ waa Macky Sall gépp a bon, na ñëpp wàcc, na Macky Sall démissionné? Lu tax waxuñu ko? Kon bu dee dañoo bëgg a rey Y'en a marre, parce que nee nañ kenn ci Y'en a marre am na lu mu def te lam lañ ko jiiñ moom weddi na ko avant muy dem ca procès amagu ci. Kon il faut que les gens soient sérieux. Man li ma gëm mooy liy njombeli wërta nekk Kilifeu ak Simon, parce que ñoom ñaar lañ bëgg a citer, siiwal coow li pour mu gën a rëy, alors que liy njombeli mooy suñuy député yoonu fal ñu nekk ci nguuru président Macky Sall, bokk ci mouvance présidentielle bi, ñoom ñoo dem yore seenu réseau di jaay ay passeport diplomatique. Sax na si li mësul am Sénégal, lu rëy gi nii. Kuy wax waxal ci lii te bàyyi waxu tappale yi. Simon ak Kilifeu li ñu def, mais mënoo koo yemaleeg ñii, parce que li ñu leen jiiñ sax laay wax, mun ñoo koo yemaleeg ñii, parce que ñii ñoom lu leer la loo xam ne lu ñu yàgg a wax la, seen biir lañ yàgg a tuumalante, mais mus sa am preuve. Mais soo fàttali ko, am na kenn ci ñoom ku leen fi mos a attaqué ci lu mel nii, mais booba nit ñi amuñ ci woon preuve. Tey nag Yàlla weer leen. Nguuru président Macky Sall nag, man jàpp naa ne nguur guy jeexal la, parce que gis nga nguur guy jeex moo ko safar sabar gu tasayam fu ne la nit di fecc jëmale. Maanaam fi mu toll nii, boo xoolee nguuru Macky Sall, damaa jàpp ne man mi ngi nekk ci cat li dafa cate, maanaam mi ngi jeex. Te nag day jeex, parce que constitution bi moo ni ko nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mooy lan? Kenn mënta aaye Ñaari ay yu teg ay yu tegaloo ba noppi teg ca ñetteelu ay. Kon nguuram jeex na, dafa fégal. Ku fégal nag da ngay jox sa wujju mu aaye. Kon nag jàpp naa ne lii di am ci réew mi day wane ne nguuru Macky Sall mi ngi dem. Kon nag sénégalais nan ko waajal pour gunge ko. Foofu lan toll ak président Macky Sall. Léegi nag man li ma gëm mooy bala muy dem, moom Macky Sall, bala muy dem en 2024, na leeral lii nga xam ne moo am ci ay nitam yoo xam ay député lañ. Le procureur de la République dafa war a saisir rapidement le ministre de la Justice, garde des Sceaux. Kooku tam saisir rapidement le président de l'Assemblée nationale, ñu def une session extraordinaire, ñu lever l'immunité parlementaire des députés yi ñu ci cité. Te du ñaar rek. Sénégalais yi, bu nu dof, réseau bi dafa rëy. Réseau bi ñin ci lim bari na. Député yi ci lim, lu mu gàtt gàtt mat nañ juróom wala juróom benn. Ña nekk ca ministère des Affaires étrangères, parce que bu nit ñi jaawale passeport diplomatique, ñin ko fi jiiñ defaruñ ko de, dañoo ne ci réseau bu leen koy génneel ministère des Affaires étrangères. Kon kan moo leen ca doon jàppale? Kan moo ko signé? Te ay passeport yu jaar yoon lañ yore, parce que ñi ko yor jàppun leen. Xam nga bu doon daa am passeport bu nit defar, mu dem aéroport di voyager, ñu jàpp ko ne passeport yu mu yor baaxul. Passeport diplomatique bi loolu amu ci de. Ñi ko yor ñi ngi ciy voyager sans problème. Gis nañ fi sax koo xam ne kenn ci député yi, koo xam ne ñeenti doomam la dem jox ay passeport yoo xam ne dañoo jàpp ne ay doomam la, ñu dem vérifier, ñoom waa DIC gis ne ñooñu duñ ay doomam. Maanaam dafa def ay passeport fictif, muy beneen faux et usage de faux, maanaam muy tappale boo xam ni dafa gën a dugal boppam. Maanaam bu doon sax da koo jox ay doomam sax, dañ naan c'est illégal, mais jox na ko ay doomam. Mais mu dem créer ay noms yoo xam da leen présenté comme ay doomam. DIC vérifier ni ñii kat ndeke duñ sax ay doomam. Kon gis nga soxna si, bu ñu oyofalal mbir mi, heure bi waroon naa fekk député yooyu ñu dem fanaane kaso. Dégg naa président groupe parlementaire bi naan noo jàppuñ leen en flagrant délit, mais bu libre flagrant délit, luy flagrant délit, ñu jàpp leen jàpp bu leer. Et j'en profite pour dire, poser question, mais c'est un peu lié, mooy njombe li xew assemblée rek, mooy Bougazelli. Mais Bougazelli comme yàpp yow sa vidéo nekk ci net bi di circuler, nga naan wuyaa yooyu sama àdduna yàqu na. Mais yow ko deful dara, nu muy wax sama àdduna yàqu na? Yow nga ñëw ñu jàpp la, mu leer naññ, ñu wone ci vidéo bi, ñu wone les billets, muy billets yu ñuul yi, mais day ñuul, dañ koy raxas, bu ñu ko raxasee ci lay doog a nekk billet. Mais ñuy wane la billet yooyu la ñuy raxas bu pare, boobu yooyu la ñuy raxas, mu naan yii rek lañ ma jaay. Mu wax ko moom, ñëpp dégg ko, mu ni yii rek lañ ma jaay. Donc mooy moom kon am na, alors que moom dafa génne woon vidéo wax ne man mu xamantewuma sax ak ñoom, musuma seq ñoom dara. Tey mu ne ci biir vidéo bi lii rek lan ma jaay, mooy man kon jaay ñu ma leen ëppale. Mais mooy moom les faits la validé. Moom nee na affaire bi am na, moom Bougazelli.